Man cas boobu ci politique la, est-ce que da nga dégg ma wax ci? Xam nga waxuma ci.
Non, déggoo li ma la wax. Awus, bul mélanger.
Parce que duma ci fen te duma ci bàkkaar, parce que xam naa li xam naa li nga xamante ne moom la ñu bëgg.
Gis nga gis nga ni may wax nii. Gis nga ni may wax nii.
Waa, xaaral rek.
Gis nga ñii di ñëw di la naan inspecteur Awus, eh Awus, Awus enquêteur. Suba fu ñu lay waxee Awus taatu nee na ma ngi ñoo naan wax xamoon nañ ne taati rëy la yor.
Waaw, loolu mooy Sénégal.
Pour te dire.
Sénégal dañ lay seetaan tey, suba ñu lay dem, ñu lay toroxal, ñu dem fa.
Moo tax nag woykat bi ba muy wëy looy waxati na lay leer. Waa léegi Awus, ñi ngeen tudd fii wala leneen, bu police defee communiqué am suba wala gannaaw suba, jékki-jékki ne kii def affaire bi de benn Nigérien la, jàpp nañ ko Gambie.
Mais du Nigérien.
Léegi après lan ngeen di wax askan wi? Lan ngeen di wax askan wi?
Nigérien.
Lenn rek ngeen di ñëw wax askan wi, seen xalaat moo leen nax.
Ki ko def.
Foofu ngeen di xam nga problème yi, bu doon di ngeen am gàcce sax dootu leen waxati à la rigueur, mais tey ngeen di gën a dëgër fit ñëwaat toog naan sunu xalaatanu nax, nit day juum. C'est ça le problème. Est-ce que xam nga luy problème bi? Parce que bu doon tey police def na communiqué suba ñu ne kii rey Dabala ndeke benn naaru mauritanien la, exemple laa joxe de, yéenay ñëwaat fii ak ñoom aadama ak ñeneen, ah sunu xalaat rek lañ doon wax de, dañ ko yaakaaroon rek parce que gel bi nu mu doon affolé, parce que borom rasta yi nu mu doon waxee. Bu doon da ngeen di jaar foofu naax saay sax si ay dem à la rigueur, mais si ngeen di gën a dëgëraatee am fit toog jàkkaarloog askan wi ñëw naan sunu fit sunu xel lañ doon nax. C'est ça le problème. Man je t'aime bien, sa live laay dugg parce que tu parles bien te dafa am ñu la respecté. Xam nga booy wax ci politique wala booy wax ci leneen et calmement, mais lii nee naa la nit lépp lum si wax te leeru ko mu ngi bàkkaar, rawatina loo xam ne dëj la, ay njabootam ñu ngi koy jooy, démb lañ ko suul. Lu nu mën rek mooy kii dem de yàlla na ko yàlla yërëm, kii jëf-jëf ju ñaaw bi yàlla na police jàpp. Waaw, bu police jàppee nag ba ñu xam ne police nee na diwa ko jàpp exactement, jour boobu nag live day am solo, ñu ñëw ñu jël photo kooku ne gars yi gis ngeen suñu police ak ñoo aay ak ñoo mën liggéey, gars yi rey nañu te fekkewuñu, mais empreinte yi ñu def ak seen calcul jox na leen ne diw la, ñu taaj diw boobu, ku si nekk di nga am loo wax. Mais tey am na ñoo xam ne ñu ngi dem di accuser benn xale bu jigéen, am na ñuy accuser benn xale bu góor, am na ñuy accuser ménagère, am na ñuy accuser yaayam sax, am na ñuy accuser frère am, ñëpp a ngi accuser. Et ce qui est anormal, kenn xamul, allahu alam, yàlla rek moo xam ba fu ñuy wax nii. Sunu police lu nu aay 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 aay, xam naa ni ñoom lu ñu doon def def nañ ko, mooy jël empreinte yi def li nga xam ne war nañ def, moo tax ñu jébbal néew bi, sinon du ñu joxe néew bi. Police def na autopsie, def na autopsie, jël na lu mu soxla woon si néew bi, moo tax mu jébbal néew bi. Bu ko jëlutoon moom soxlawul néew bi pour teeku, day ñëw jël fuñ ko jam paaka, ñu ñëw photo def ci seen produit, jël dugal ci machine, jël empreinte yi ñu dajale ci kër gi. Parce que nee naa la kuy dugg ci kër, rawatina kër gi dafa am escalier, lu mu dee dee di nga jafandu ci escalier yi, di nga jafandu ci miir yi, lu mu dee dee fauteuil yi di nga ci teg sa loxo, lu mu dee dee ci buntu kër gi di nga ci teg sa loxo. Loolu yëpp lañu jël def ay produits.
Ku dem pour rey nit da ngay sol ay gants, yaa ngi may dégg? Doo dox bay jël say loxo di ko laalale ci ay escalier. Affaire bi newul foofu. Gis nga cas bi dafa yegg foo xamante ne du ay empreinte mooy leeral affaire bi.
Xam nga, gis nga France gi ñu nekk nii, France y a de cela 3 mois léegi benn waay dañ ko doon yóbbu prison. Prison lañ ko doon yóbbu de. Ba ñu koy yóbbu prison, auto pénitentiaire bi escorté ko di dem, ay nit ñoo ñëw dogaale auto pénitentiaire bi, génne waa ji ci oto bi, rey ñaari pénitencier ci autoroute à péage bi fii ci France, nga xam ne dëkk bu ëpp sécurité la ci Europe. Gars yooyu dañoo daw, ça fait 3 mois police a ngi def enquête, police Interpol, police Allemagne, police fépp.
Fan moo fan la affaire bi xewee?
Ba léegi
France amul sécurité, Kali.
Non, Amérique, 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 déggoo semaine passée am na famille sénégalaise bu ñu rey Amérique, déggoo? Pour te dire sécurité, yàlla sunu borom rek moo am sécurité.
France, gis nga Dubaï fii sax mi nga xamante ne sécurité 100% la, fii dugg nañ ci benn hôtel rey fi nit ba ay israélien ñoo ñëw, ku am xaalis, multimilliardaire, Dubaï laa la wax de, fi nga xamante ne fépp caméra la. Dugg nañ ci hôtel bi, rey nañ ko, génn dem seen yoon. Affaire bi pour wax la ne que affaire bi du ay waxu empreinte ak jo li ngay wax ni comprendre naa ko de. Dama la ne ñu rey Sénégal, ñu nëpp nëppal ko parce que affaire boo xamante ne luy tas Sénégal la, ñu bàyyi ko noonu te police xam na ci dara. Loolu laa lay jéem a comprendre nii.
Police amul lu muy nëpp nëppal Sénégal. Aliou Awus, Awus, police lépp lu jëm ci meurtre, Bu doon doomu ministre bee ko def wala doomu président de la république, police bu xamee ne doomu président ko def, police day ñëw jàpp ko, communiqué ne doomu président ko def. Amul lu ñuy nëpp nëppal. Police lan la sekk ak benn doomu aadama moo xam kii rey, après mu nëpp nëppal, après kooku ëllëg ci biir génn rey keneen. Police amul kenn ku mu sekk ak war naa xam yaa rey, après bàyyil ma noppi. Xaalis jaralu leen ko dara, jaralu leen ko. Bu ko defee Yàlla sunu borom ci boppam moo leen di alak. Police dafa amagul 100% lu leer, mais mu ngi ci enquête bi, parce que affaire bi ba mu amee léegi, ça fait que 2-3 jours. Écoutons notre police, dañoo am confiance sunu police. Ñoom ils travaillent sur des machines, ci expertise la ñuy liggéey. Ñoom liggéeyuñu ci taal connexion, déglu benn Kalifone wala benn Kumba mu am problème ak benn xale bu jigéen, naan xale bu jigéen bi la wala ku góor ki la. Ñoom du ñu dox ci à peu près. Police du dox ci à peu près, day dox ci lu wóor, ci lu leer. Man lu mu lay wax mooy boo ma comprendre, xam nga ma bu baax li ma la wax. Yaa ngi ba ngay live di am des milliers d'abonnés, du lii moo la ko may. Ba ngay live di am des milliers de personnes du la suivre, du lii. Problème bi bu amee, ñun ñëpp lu ñuy live rek mooy ah gars yi nañ leen gën a góorgóorluwaat, nañ leen gën a moytuwaat, nañ leen gën a yaraat njaboot gi. On débat sur ça. Kii dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais il faut qu'on parle. Képp ku ñu jàppati nga rey, waratoo génn, nañ la tëj à vie. Peine de mort mënul am Sénégal parce que dëkk laïque la, parce que dañoo am suñu yeneen mbokk yoo xam ne peut-être bokkuñu diine. Loolu moo tax ñu ne mënuñu def peine de mort, mais ñu waxal nit ñi nan la ñu war a mën a def, mais ñu arrêté di naan way suñu police xamuñu dara, dëkk bi amul sécurité. Lii am Sénégal day am Amérique, day am France, day am Allemagne, day am Angleterre. France fii da ngay nekk fii jékki-jékki benn tubaab rey na jabaram ak ñett doomam. Amérique nee naa la y a 2 semaines am na couple sénégalais bu fa dee. Sénégal ci boppam, France fii am na benn sénégalais boo xam ne reyoon na jabar ji, rey ñett doomam, ay xale yu tuuti. Sénégal am na ku defoon loolu ay temps, déggu leen ko woon. Donc loolu phénomène la boo xam ne c'est mondial, fépp lay am, police mënu si dara. Lu am rek mooy parents yi yaraat leen seen njaboot, parce que nit buy dund nga xam ba xam nu mu fooree, naka nga mën a jàkkaarloog doomu aadama buy dund nga jam paaka wala pistolet. Il faut qu'on arrête ça. Yàlla dafa am, kër ak yowmal xiyaam dafa am. Ñuy jàngal nit ñi leçon de vie di si waxtaan, mais teg sa live ku si nekk di wax. Man daal gars yi wóoluwuma borom greffage bi de, gis ngeen nu mu waxee. Gars yi borom kab bi, attention de, gis ngeen nu mu waxee. Gars yi borom cicatrice bi, gars yi yaa ngi wax loo xam ne leeru la, yaa ngi dooleel sa bopp baakaar parce que leeru la, mënoo si am ngërëmal Yàlla. Lan nga mënoon am ngërëmal Yàlla nag mooy lii am na, lii bu mu amati. Kaa leen ñu def ba lii nga xam ne am na bu mu amati. Nañ leen sensibiliser askan wi, kaa leen ñu waxtaane li nga xamante ni mooy situation dëkk bi. Nañu bàyyi soxorante bi, nañu bàyyi añaanante bi, parce que boo gisee lii di feeñ ci réseaux sociaux yi, loolu rek la ñu feeñal ci kër yi. Ah, parce que nit xamula xamaanu la ñaata yoon awuskiti la nit di ñëw fi jàkkaarloog yow saaga sanday, loo ko def defoo ko dara. Et kooku saaga sanday tey bu la jekk woon corps à corps, mën na jël brique dóor la ko nga dee, mën na jël brique dóor la ko nga dee. Loolu yëpp tey c'est la méchanceté. Nañu génnee haine suñu biir, nañu génnee soxor suñu biir, nañu génnee bon suñu biir, nañ leen yéene te jàmm. Lu ma yéene sama bopp naa ko yéene Awus, naa ko yéene Kali, naa ko yéene keneen ak keneen, c'est tout. Ñu koy waxtaane, def ay thèmes, c'est important. Loolu laa ne dama la ko doon wax. Xam naa ni sa live boo la bàyyoon nga fi wax nga naan kii nar a rey, xam nañ ko, yére bu xonk la sol, bu bula. Sénégalais dañuy partager neen gars yi kaay leen déglu Awoush Kitty, mu ngi joxe information yi am solo, mu ngi naan borom yére bu verte bi la de, te Awoush Kitty xamu si dara. Ñu ngi lay dooleel baakaar, bañal loolu, bañal loolu. Yaa ngi Dubaay, yow mbir mi xamoo si lu bëri. Awus, qu'on se dise la vérité, tu es une sister, xamoo si lu bëri. Keneen ak keneen noonu. Adamo bu si waxee xamu ci dara. Adamo lu mu añee démb sax xamu ko, lu mu añee démb xamu ko. Bu toogee naan wey Fanta Mbuub la wala Mame Ndiaye Savon la wala Mami Cobra la, patati patata, wax rek wax dara day ñëw sa bopp rek nga wax. Il faut qu'on évite ça. Lii c'est du concret, c'est du li nga xamante ni c'est pas du théâtre, c'est pas du caaxaan. On vous parle ñaari nit yu dee, ñaari nit yi dee, nit ñi toogatuñu di leen ñaanal Yàlla xare leen aljana. Ñaari nit yi dee, nit ñi toogatuñu xool loolu am, Yàlla bu mu amati. Mais les gens restent là pour faire du buzz ci ay nit yu dee. Ñii di jël photo ku dee ki di ko taf 24 heures sur 24 pour wut ay abonné, pour wut ay buzz. Te nit boobu di dee ba muy dund kenn waxul ci moom, kenn musul ne waa ji feccam yi mën na fecc, kenn musul wax ne gars yi képp ku soxla fecc kat jëlal waa ji mu lay feccal. Nga xaar ba mu dee nag nga jël ay photom di ko partager partout. Waa ji soxlawul loolu, fee mu tëdd lu mu soxla soxlawul sax ku toog naan enquête bi, enquête bi, enquête bu nganda ba mooy Yàlla sunu borom xam na ku ko def. Ëllëgi ci biir mën na dugal waa ji ajana, jël ki ko def dugal ko safara. Waa ji lu mu soxla mooy ay baakaaram yi mu def ci duniyaa. Bopp doomu aadama buy dund def nga baakaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, Yàlla jéggal ko ay baakaaram. Te loolu lañ war a focus.
Loolooy dëgg. Ku leen wax loolu, loolooy dëgg. Ku leen waxul loolu, loolooy dëgg. Barke yonent Yàlla Mohamed, loolooy vérité. Mais sénégalais, man bu ma neexoon tey sama live am 500 000 personnes ci baar bi, dama ne gars yi: "Venez, venez, venez." Affaire bi ndeke xam naa lépp. Benn boy bu tudd Tafa la, Caaroy Azur la dëkk. Woo na ma, moom nee na sax dafa tiit. Billahi, bu ma toogoon léegi léegi ne je vous donne rendez-vous 30 minutes sama live commencé naan booy bi daal woo na ma, nee na dafa bëgg yóbbu sax boppam police, dafa jommi, dafa tiit, Tafa la tudd, vraiment mu ngi jooy rek, xam ne saytaane moo ko ci dugal, dafa dem gisee ak Aziz, ñaan ko 10 000, Aziz bañ, ñu mbéjante xuloo, mu dóor ko aare, mu xam ne léegi mu dee, mu eggali ko, mu rey ko. Di wax ay fen, sénégalais di ñëw di ko partagé naan gars yi Kaliphone gis na ku rey de, la ila Kaliphone bokku si, la ila Kaliphone kàngam la, Kaliphone tet la. Fekk Kaliphone day fen rek, day fen, ay vie la bëgg. Te bu ma commencé woon loolu, billahi, 500 000 personnes dañuy taxaw, fekk mu leer ma leer Yàlla maa ngi duul. Mais après loo si gagné? Qu'est-ce que tu vas gagner sur les duul? Qu'est-ce que tu vas gagner sur les fen? Nga live am 500 000 personnes, après nga coupé live, tëdd sa kër, boo ubbee sa compte banque doo fekk 1 euro, loo fay fekk? Bon, disons-nous la vérité, nañu wax dëgg. Fu mu ne ni amul ku mën a toog si réseaux sociaux yi wax la nii la mbir mi demee muy dëgg. Kenn, kenn, kenn amut. Ki nekk Pikine, ku nekk Caaroy, ki nekk Europe, ku nekk Asie, ñoo ci yem, parce que kenn fekkewut li fa am. Yàlla sunu borom moo gis. Police it mu ngi def liggéeyam. Adduna bi toll na tey, képp ku defoon loo xam ne nag su dul noonu, même police bu ko fekkewut, bu ñëwee ubbi enquête am, dina xam kii ya def lii. Loolooy dëgg. Et nañu arrêté benn instant toog fii di fen, ñii di si live ba 6 heures du matin, ñii xëy 7 heures si suba live si ba 1 heure du matin, et il y a d'autres choses yu ñu war a wax. Nañu arrêté. Léegi kenn waxatul waxu Fatou Ndiaye ak ñoom Binet, loolu xeewi na. On parle maintenant Aziz Dabala. Gannaaw suba ñu ñëwaat waxaat waxu Mamadou ak Kumba. Seen Sénégal moo mel noonu. Sénégal chaque jour, laisse tomber, lu ñëw rek faaw ñu ŋaamu si ngalalalala. Avant on nous parlait way Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye, gëj ngeen dégg turu Mame Ndiaye Savon si réseaux sociaux yi. Semaine be ñu xaw ñoo rey si Fatou Ndiaye, ñegi dugg nañ ci xeex bi, jéggi na frontière, patati patata, sonal ñu. Fu mu ne nii amul benn live booy dugg nga dégg Fatou Ndiaye.
Xoolal,
Aziz Dabala, Aziz Dabala.
Dama am benn kii, kon xam naa damay bàyyi gars yi ñu continuer live. Xam naa sama bàjjan Mbaye dina ñëw taal, wala xam naa après Adamo dina taal.
Man daal li ma la mën a wax mooy seetaan na dak si ndaje, seetaan si nga raxas si som set wicc. Néew ma la bul si wax, mais boo taale seet sa live ne gars yi, ah, bu ñu xamee ki rey, lan lañ ko war a def? Gars yi yëg ni ki rey kay, bu ñu ko xamee, luñ ko war a def mooy rey ko wala tëj ko. Loolu amul kenn amu si baakaar, parce que xamu gunu. Wala gars yi, est-ce que jëf yi mel nii war na di continuer am Sénégal? Ñu ne ah, vraiment lii moom du dëkk, du yoon. Yooyu c'est débattant, c'est important. Mais bul déglu fii ma ne la gars yi toog naan borom yëre bu xonk bi, borom kab bi, borom kii bi, borom laa bi. Sénégalais toog fii rek naan waaw awus waxal de, te ñoom waxuñu. Yow mii di wax yaay wut baakaar, yaay wax lu la wóorul, te wax lu la wóorul baakaar la, mooy yaa ngi sos, yaa ngi fen. Sénégalais nag tey dañu soxla nit koo xam ne da leen di leer leer Yàlla lii muy wax dara du ci dëgg, mais dañ koy consommer. Sénégal googu lañ toll. Mais wax bu dofee noppi muy dugg day wér. Béréb ba ba muy am amul benn mbindeef bu ko fekkee. Waaw, ban mbindeef moo mën a ñëw ne ma lii moo fa am, ma gëm ko? Du ma la gëm, du ma la faale sax. Maa yow ñoo si bokk yem.
Kali Nga démb xam nga sénégalais yi ñàkk ju fayda.
Yaa ngi Pikine. Waaw.
Boo taalee sa live di wax ay waxu dof, duñ la setaan.
Ah.
Bu ñu xamee ne yow ay fen nga nekk di def, duñ la setaan. Mbaaya fekkewul, mi ngi ba Amérique wala peut-être mi ngi instant bi Dubaï, mais peut-être am na lu mu xam ci cas bi, mi ngi leeralal nit ñi par nànk-nànk. Di woote na démb live, sénégalais yi ñëw wuy si ko, xam nga fekkeewul. Mais am na si waa, déglu ma rek, xaaral. Am na si koo xamante ne Am na si koo xamante ne yor na numéro Mbaye, yor na numéro am démb, wax na ko, man dégg naa ko.
Li ci mbaaya.
Xam naa ne loolu fenu si, parce que du toog ci kanamu sénégalais yi di fen ci loolu. Comprendre nga? Ñun li ñu wax dañ koo xam. Xam nga Mbaye mënoon na woote, sénégalais yi ñëw wuy si ko, mu ne leen kii moo def lii wala kii moo def lii, mais waxul loolu. Li mu xam loolu la wax. Ki mu wax ne que kooku la xam, kooku la xam. Comprendre nga? Mais comprendre naa bu baax li nga wax. Ñun li ñuy wax dañ ko xam. Comprendre nga? Mais xam naa sénégalais yi ñu ngi doon toog di déglu et tout, mais xam naa ne dinaa la may loolu. Après incha Allah xam naa dinaa taalaat live bi.
Doguma la, maa ngi lay ñaan seconde. Mbaaya bi mu waxee dafa ne am na ku mu audio, daf ko laaj ku rey, dafa laaj, dafa posé question. Mbaaya waxul ba léegi lu amul de.
Mbaaye newu leen Kumba moo rey wala Paate. Dafa ne daal am na ku ma bind message, nee naa ko waa ku rey kooku nag tontoogu ko. Mbaaye ba léegi newul kookoo rey de. Li mu wax dafa leer de. Dafa ne man daal yónnee na exemple, yónnee naa Kalifone audio. Waa Kalifone ku rey? Waa Kalifone xamagul, moo tax Kalifone tontu ko. Mais sénégalais bu jàppee ne Mbaaye nee na Kalifone ku rey rek Kalifone a rey, ne Mbaaye xamu si dara. Mbaaye mu ngi Dubaay di jënd ay or, xamul lu xew Pikine. Gis nga muy Mbaaya, muy yow ak muy Sokook, muy Aadamook, muy keneen ku si mënti wax, xamoo si dara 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 dara. Man bu doon ñii dëkk en face kër gi sax ñoo wax, mu xaw a kii tax tuuti ma ne ah kii ak affaire yi ñoo jàkkaarloo kër moom de, nee na gis na borom saret yi génn di daw. Loolu sax nga ne ah saret maan bi la, wala kii de gis na benn xale bu jigéen moo andi woon añ, waaye ba muy génn daw na ay yuuxu nga à peu près. Waaye kii nekk Dubaay, Mbaaya ngi Dubaay, Aada moo ngi Allemagne, Awuskitee ngi Dubaay, Soko ngi Espagne, keneen a ngi Tëngéej. Waa koo si nekk di wax dëgër fit la, dëgër fit. Jamono jooju la ñu toll, jamono dëgër fit, jamono dëgër fit, parce que kenn nekkul woon ci lieu yi. Bu dee ba nga dégg dëgg kenn, parce que bu doon ñu ngi ci lieu yi, dëj bi ba mu amee dimanche, bu dee dee bi dimanche la xew, ñooñu ñooy njëkk a génn ne leen sànq si ngoon am na kuñ fi rey. Mais ñoom dimanche xamuñu, lundi xamuñu, ba mardi la ñuy doog a jot information bi. Te information bi dañ leen ko informé. Nan lañ ko informé? Mooy ba ñu gisee auto police ñëw. Auto police ba mu ñëwee foofu si lañ ko filmé, xamuñ sax lu xew. Si lañ ne auto police ñëw na, si la yenn artiste daw dem ci kër gi, si la yenn téléphone yi dem di filmé naan waa lu xew fii, lu xew fii. Waa léegi ay Mbaaye jóge fële naan lii moo xew. Déedéet, Mbaaye waxul lii xew de. Ba léegi Mbaaye newul nii, dafa ne Sénégal rey bi ñaaw na, dëj yi ñaaw na, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu mooy dëgg. Nañu arrêté di dollil suñu bopp ay baakaar. Man li ma nekkee dafa fees del, dama bëgg mu wàññeeku. Yow li nga nekkee dafa fees del, bëggal mu wàññeeku. Lii du mbiru bad buzz. Man je te conseille en tant que rak, te li may def nii tamit manqué wu ma la de respect. Yow xam nga ne li may def nii comprendre nga fi may waxee, live la ñuy sottante xalaat. Sama xalaat it bu ñëwee si sa xalaat, boo tëddee di nga comprendre ne qualité ah wax dëgg fa Yàlla wax na lu am solo de, parce que nii kana amul solo ay nit toog fii parce que fekke wuñu quoi. C'est ça le problème, on n'était pas là-bas, nekkuñu fa woon. Mais loo fekkewut noo ko mën a seedee? Dëgër fit. Loo fekkewul, fekkewu ma nu ma la mënee waxee borom kab bi la, borom musóor bi la, borom greffage bi la, borom dàll yu xonk yi la, borom carax yi la fekkee.